Lépp lu ngeen bëgg a def ci àdduna, bu leen jàpp ni lu bees la wala lu kenn xamul la. Non, dem leen wëri ñi fa jaar ba pare wala ñi ko def ba pare, ngeen laaj leen nan lañ def ba jaar fa ak nan lañ def ba def ko. Laaj leen kamb yi fan la nekkee, laaj leen bunt yi fan la nekkee, fan ngay taalee lampe bi et tout, parce que ñoom jaar nañ fa ba pare, xam nañ nan lay demee. Looloo lay éviter loo kamb yi nekk ci yoon bi yëpp, parce que boo ñëwee di nga xam fan la kamb yi nekkee ak fan la yoon bi nekkee.
Déjà 25 ans laa am, mais pour le moment damay entreprendre. Dama lancé woon ci affiliation Amazon. Doon naa def formation crypto-monnaie.
Crypto-monnaie.
Def, voilà, def naa formation bi ba pare, mais pour le moment traité wu ma, mais par contre damay investir quoi ci crypto-monnaie yi.
Maintenant yow, instant bii nii, ñaata nga denc ci xaalis?
En tout cas entre 67 000, 70 000. Te du dama ko denc, mais dama ko investir en fait. Nii nii budul li nga xamante ne ci crypto yi la nekk, dencaatuma leneen.
Voilà gars yi, gis ngeen début fii ñu ngi doon jéem a xam ñaata la yor, fan la nekk, si la lay liggéey, ñaata la denc ci xaalis, ñaata at la am, juste pour xam ban état d'esprit la yor ak fan la toll ci àdduna.